Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Internautes yi nga xam ni dañuy suivre Ken Bougoul TV, fu waay mën a nekk rek fekk naa la fa, tàllal la samay yoxo di la ñaanal jàmm. Ñu am mbégte ngir dellusiwaat jàkkaarloo Ken Bougoul bu Cheikh Seyid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum. Ken Bougoul ay bés yu nekk muy fàttali askan wi yenn nat ci ay mbir yu ñeel paj mi. Ku ne xam na ni doomu aadama dafa gaaw a fàtte te léeg-léeg danay waral njuumte. Ngir daw loolu nag moo waral mu xalaat émission bi nu tuddee fàttali. Sëriñ bi, nuyu naa la, nga nuyoog askan wi nii seetaan.
Sëriñ, maa ngi leen nuyu, di la ziara, di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suma borom. Jërëjëf.
Jërëjëf. Ma itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk. Sëriñ bi, ñu baree bari day dañuy bëgg a jàkkaarloog yow, xëy na seeni soxlay bopp wala muy cofeel gu nu am ci yow te bëgg ko fesal. Ñii dañuy bëgg a jaar ci say nit, wala bokk dafa naan rek sëriñ bi daal xamoon naa ko démb, tey soog a ñëw. Kon nag su ma ñëwee ci kër gi dama ko war a gis. Te ku ne xam na ni dafa am ay yoon yoo tëral ngir jaxas yi bañ a bari. Yan leeral ngay indi ci loolu?
Waaw, xam nga nit ak fàtte ñoo dëkk, waaye nit ak di ko leeral ñoo dëkk. Bari na ñoo xam ne dañ naan la Ken Bougoul nekkoon na fii Thiès, nekkoon na fii Thiaroye, nekkoon na fi marché HLM, wala nekkoon na ci foire. Moom laay wax démb njaboot dina leen apprenti bii def ci oto yi, turu apprenti lay dégg, mais bu demee ba jot permis, tur bi day changé, mu nekk lan? Chauffeur. Mais nomination boobu nit moo ko jox nit wala lu nit ko jox? Élève bi jàng, élève la, bu fa jógee dem jàngi beneen formation, bu génnee doon journaliste, lu ñu koy wax? Présenté carte presse. Mais nomination bu ko koy jox nit. Waaye léegi xam-xam man bi may doxal, nit ma koy jox wala du nit? Mais du nit. Kon kay am naa nomination. Mais li ma Yàlla nominé jox ma ko, yow nit nangu ko. Kon bul basé woote ci ñoo nekkoon. Dono yi changé na bu yàgg, la woon amatul sëriñ. Man ñii samay nijaay sax wala samay baay, buñ ma soxlaa duñ ma gis, dana ñaan rendez-vous ay weer duñ ma teg bët. Kon nag waxuma laa yow moo xam ne nga ne sama rakk ma ngi fay liggéey, wala sama doom ma ngi fay liggéey, wala am naa ko ko jege. Man kenn jegewu ma. Boo ma soxlaa jaaral fi ñëpp di jaar. Te mooy boo amee soxla wala xew-xew, bindal lettre, jaar fi ñëpp jaar, déposé ko fa. Garanti lu ma ne dama koy def, waaye bu accès ci man la ma ca man dinaa ko ca def. Yow mi ma soxla, mu nekk domaine boo xam ne vie privée la, yow rek la concerné, dama nga dagg tik rendez-vous privé ou urgence. Rendez-vous privé am na mercredi dafay am, lundi dafay am à partir de 15 heures. Soo ñëwee mën nga dagg ticket, gis ma, wax sa soxla, dem sa yoon. Bu dee urgence la, mën nga ñëw, mais feneen foo mën a jaar tamit boo ñëw du sotti. Ah, nit nag ki bëgg a dégg day dégg, ku bëggul dégg tamit fi mu jaar, ah, nga xam ne noonu rek. Mais man yoon bi ma tegoon ba tey wàccu ma fa, ku ma fa làmb daj ma fa, ku ma fa lañu doo ma fa fekk. Sànni ma bàyyi ma doxal.
Macha Allah. Kon nag internet yi ñuy suivre, yaakaar naa ni tomb boobu moom leer na. Ci foofu sax laay ñëwee ci sama ñaareelu laaj. Bis yi ngay consulter, dañ koy fàttali saa su nekk, mardi la, mercredi, jeudi ak samedi. Ndax amul benn changement bu ci am?
Yokkul, wàññeekuwul. Mardi, mercredi, Jeudi, samedi. Te mboolem yow mi nekk Sénégal, boo fi ñëwee jour di ma gis ci kàttanu sama borom. Bu dee yow mi nekk diaspora, soo amee ku la doy yónnil mu ñëw. Bu amee changement maa la koy wax. Te jour yi may recevoir, boo ci ñëwee di nga ma gis ci kàttanu Yàlla. Ndax waxtu liggéey su jotee rek may gis ma liggéey, mais après liggéey nag doo ma gis, parce que man it lattewu ma. Farata moo may tax a génn, su ma ca pare pare naa ci. Sànni ma bàyyi ma doxal.
Jërëjëf internet yi ñuy suivre, yéen a ngi jàkkaarloo Ken Bougoul bu Cheikh Seyid Mouhamadoul Moustapha Sy Al Maktoum ci waxtaan wi ñu tuddee fàttali. Xam ngeen ni ay bés yu nekk daf ciy ñëw ci ay tomb yu yees ngir nit ñi bañ di jaxase yu bokkul. Sëriñ bi, ku ne xam na yi jiitu ci sa liggéey mooy faw rek nga jaar li ngay tuddee partie 1 ak partie 2. Ndax ki fa jaar bu soxlaa leneen ci yow dina am privilège bu nga xam ni ki fa jaar du ko am?
Waaw, mais xam nga soo xasee jam première partie, deuxième partie, sa traitement su jeexee dama lay wax ne la jeex na. Saa boo déggee baatu jeex na, su boobaa soo soxlaa ubbeeku am nga ci droit, soo soxlaa beneen document am nga ci droit, mais su boobaa jeudi ngay ñëw. Beneen jour boo ñëw bu dul jeudi gënut. Waaye yow mi am première partie, deuxième partie, yaa ëpp privilège ki amagul, parce que tey am na cas boo xam ne bu doon këtt na jonn sa mbir, mën nañ ko régler immédiatement te doo jaar partie première, partie deux. Mais yow ma fa jaarewul, même boo amee cas bu ne këtt na jonn, faaw da ngay jaar première partie ba pare. Waaye parfois mu dal nit koo xam ne amul temps, mën na la enregistrer première partie bi, deuxième partie bi, troisième partie bi yëpp, nga xam ne doo amati rendez-vous, mën na nekk. Sànni ma bàyyi ma doxal.
Jërëjëf, mu ngoog. Kon nag internet yi, ñetti tomb yooyu lañ bëggoon Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy leeral ko, te itam leer na nañ ñi. Kon dañu koy tënk foofu rek, ubbi buntu actualité. Sëriñ bi, maa ngi ñëw ci politique. Élection législative yi ñi ngi ko dëkkmal, waaye coow li day bés bu nekk dafay xëy di gën a bari ci diggante coalition Yewwi Askan Wi, mooy opposition bi, ak parti au pouvoir muy APR. Kenn ku ci nekk daal ma nga naan sa moroom du dem ci élection ya, maa cay dem. Noo gisee jamono ji coowal opposition bi ak parti au pouvoir?
Coow musul jóg ci àdduna. Politique ak coow tamit ñoo ànd, waaye lu ci mën a xew, Yàlla na ci intérêt réew mi gañe. Sànni ma bàyyi ma doxal.
Mu ngoog. Kon nag internet yi, fii la ñuy yemandi ci fàttali tey bi. Sëriñ bi, nga tàggoog askan wi ba beneen.
Bàkk tey sargal rek Mawlaaya Cheikh Sidi Mouhamadou Moustapha, di ñaan Yàlla sama borom si dem ba dundal, muccal, wéral. Wa ma salika ala llaahi bi azizin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Sant sama mbokk bopp bi Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha. Waaw, ndax daf ma wax wax bu doy waar, moom Kenn Bëggul. Mu ne ma man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Sëriñ Moustapha. Moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara. Mu ni ma te tiitaruwuma, Yàlla moo ma boole ak yow. Mu ni ma te kenn mënu ci dara nag. Wa tabaarakallahu, lu mu defoon daaw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp. Ma bëgg ngeen bàyyil ma fi Kenn Bëggul. Waaw, bu ngeen xamul ci lu mu nekkit, Ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk. Waaw. Ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul, walla bu koy def nag day fekk yëguma ko.